Muy bëre soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëri leen nooy bëri leen laale baaxu góor la. Doole muy bëre soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay.
Ayca mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum askanu Gambia ak li ko war, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci QTV di First Private TV indi Gambia. Amaat mbégte ak kontante bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax, di am kontante bu wér nag ci jàkkaarloo gi nga xam ne jàkkaarloo waat naa ko ak yéen ci seen programme bu bëre bi. Xam ngeen ko, dimanche bu jot 3:30, àllarba bu jot 10:30 ci guddi, nga xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew, di ci nag dundal aada ak cosaanu réew mi muy làmb. Nga xam ne yaakaar naa ne ku ne làmb xam ne ñooy borom, ba tax na saa su ne ñu di ko dundal, di ko yaatal, di leen wax rek ñu ngi leen di kontaane, di leen ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax. Fi ma nekk nii tey, yaakaar naa ne ku ko wax wax làmb, Daaru Busumbala fii laa nekk. Xam ngeen ne ndaanaan yëpp fii la ñu ne. Suñu xel dem na ci Alaaji Caam. Xam ne ku ne Daaru Busumbala xam ne Alaaji Caam fii la nekk, fii la njabootam nekk. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Waaye bu yàggul tëgg nañ fi ay mbappat, ndax daaw balaa sisin bi di ubbi tëgg nañ fi ay bis yoo xam ne tax na Daaru Busumbala ñu koy xoolaate beneen bët. Waaye tamit bu leen fàtte ne soriwul ak Jaabang, am na kiri bu fi nekk te Jaabang a ngi nii ci wetam. Kon yaakaar naa dëkku làmb la. Waaye ku ne Daaru Busumbala ne Alaaji Mbay, ku ne Alaaji Mbay xam ngeen ne làmb, ndax mooy borom jëf jël, bokk ci reen yi nga xam ne ñoo tax tey làmb yegg si fi mu yegg si, te mi ngi Daaru Busumbala. Kon yaakaar naa bu ma yegg see Daaru Busumbala wàcc naa. Nee naa leen maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi Daaru Busumbala ak li ko wër, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Waaye mbokk yi, tey dafa am xale bu ma seet si boo xam ne ku ko wax wax làmb, ku teel a bëgg làmb, teel koo man, tarbiyu ko ba yegg si fii mu yegg si tey. Kooku mooy kan? Ma jox leen tuusam ngeen seetaan ko, xam xale bi nga xam ne tey moom laa seet si fii ci Daaru Busumbala. Dinañ seq waxtaan, waaye lépp day leer. Ayca.
Bébé xarañ Lo, Bébé xarañ Lo, Bébé xarañ Lo.
Ayca mu gaaw.
Ñu Parcelles seeti Modou Lo ku naan ma ne fa lay dem mu dem dem la Kunda seeti Demba Xarañ lay wala Bébé ñu dem na dem fan dem la Kunda seeti Demba Xarañ. Ah, mooy mbokkum ndeyum Bébé Xarañ, mooy mbokkum ndeyum Bébé Xarañ. Ah ah. Lu la Yàlla may gërëma sax ndey ba du ko dindi. Lu la Yàlla may, ah bébé, lu la Yàlla may gërëma sax ndey ba du ko dindi. Lu la Yàlla may nday doom liggéeyu
Mu ngi noonu, Bébé Xarañ laa dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom, ndax xam ngeen ne bi mu jógee ci voyage bi nga xam ne defoon na ko Sénégal ci combat bu mag boobule, nga xam ne tey boo duggee ci YouTube bi, boo demee Sénégal faw ñu laaj la Bébé Xarañ. Bu njëkk leket lañ la daan laaj, tey dem na ba ñu lay laaj France, di la laaj xoyantaan, ndax event yi nga xam ne jaar na ci diggante bi. Waaye bu njëkk 2012 ak léegi jinne moori lañ xamoon. Ñu dem ba mu yàgg ñu naan la leket bu baara, dem ba mu yàgg ñu ne la xoyantaan ndax Baye Mandione, dem ba mu yàgg xoyantaan takkee fii dem Sénégal jonganteeg Baye Mandione ci arène nationale. Kon lambi Gambia dugg na ci histoire u Sénégal, kenn mënu ci dara. Waaye nag Bébé Xarañ feddali na kóllëre gi, waaye gën naa wan ne fii ay ndaanaan a fi nekk, ndax combat bii mu mujj am, yaakaar naa ne bokk na ci histoire làmb. Tey boo duggee ci YouTube bi gis commentaire yi, sa yaram dafay daw. Te Bébé Xarañ fii la commencé, fii la déggee baa, fii la dooree, ci ron kan, ci ron Alaaji Mbay. Ñoom ñaar nag laa fas yéene séqal waxtaan tey, fekk ko nag këram, fekk kook ay soxnaam ak i xaritam. Kon tey dina ñun ñëpp ku ci nekk dinañ la sànni mic nga am loo wax ci Bébé Xarañ, ñu wax ci làmb. Loolu mooy làmb, làmb làmb la, dañ koy làmb saay bu ñu ko dajee baax na, waaye teewul nag lu coow li bëri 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 manta weesu làmb, ndax foo ak ree rek la. Kon yooyu yëpp dañ cee bëgg a tënk tey, waxtaanee lu bari. Dinaa waxtaan ak Bébé Xarañ ci lu tax mu gëj am làmb ci réew mi. Dinaa waxtaan ak Bébé Xarañ ci defet yi nga xam ne mujj na koo jël te kenn yaakaaru ko woon. Dinaa waxtaan ak Bébé Xarañ ci nii nga xam ne noonu lay demee Sénégal di bëree, combat yi nga xam ne moom la fay am, ak itamit fan la koy yóbbu ak ban buntu la ko ubbil, dinañ ci waxtaan. Waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci bu paree nag yan xale ñoo nekk ci kanamam, ndax fas yéene na continuer carrière am fii ci réew mi, ndax ku ñam CFA moom da ngay naqaree tëggal, waaye ku ne xam ne ne tëggal Bébé Xarañ ndam ci la, ndax dafa bokk ci xale yi gën a ës te am mbooloo am ginnaaw. Waaye ikirim tamit ku wax jëf jël xam ne làmbi kese la, ndax yaakaar naa ne kon bu ñu waree waxtaan ak moom lu bëree bëri xaj na ci. Alaaji Mbay tamit dinañ waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy manager si ak coow li nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi, ndax promoteur yi naka, ndax rasula si maanaam mbër yi dañoo taxawal association, te association bëri na coow, ku tekk nga wax ak na nga ko gisee, waaye moom mooy président yi manager. Kon jàpp naa ne tey buñ ko tàllalee mic, donte du piaro, waaye war naa wax, te bu waxee moom moo waxal ñëpp ndax mooy kilifa gi. Waaye nag gis-gis bi lan la ak lan la mën a jural làmb, coow li lu ko waral, fan la jóge ak lan moo waral coow di am, yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee. Dinañ waxtaanee tamit ci carrière moom ci boppam, moom Alaaji Mbay ci biir làmb. Dinañ waxtaanee écurie bi ci boppam, Manduwaar a ngi ci biir ak ñeneen ak ñeneen. Dinañ waxtaanee tam Bébé Xarañ ëllëgam ak naka la def ba combat yi di yomb Sénégal. Mbokk yi, loolu daal lañ leen bëgg a tënkal tey ci gàttal. Lépp nag du ngeen ko mën a am lu dul rek ngeen seetaan programme ba mu jeex. Su ko defee damay ànd ak Bébé Xarañ ci waxtaan bi. Bébé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilah. Waaw, damay sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur. Waaw, di gërëm sama papa Alaaji Mbay bu baax ak sama tante ak sama coach Baye Biram. Waaw, di gërëm écurie Jëf Jël yëpp ak sama supporter yëpp. Waaw, di nuyu axlu làmb yëpp, dalee ko si ministre bi Bakary Badji. Waaw, di nuyu suma papa kii Apollo Bodian ak Talib Ben Soda, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, kansilo KMC bi. Di nuyu daal ñëpp ñëpp ñuy sonn si man di ma ñaanal. Waaw, di nuyu waa Daaru Bus Mbaalo bi ma nekk bu baax a baax. Di nuyu waa Latrikunda ak waa Fajikunda bi ñu jógee. Waaw, di nuyu ñëpp, axlu làmb yëpp maa leen nuyu bu baax. Di la nuyu bu baax ak sa caméraman bi, waaw.
Léegi Bébé Xarañ dafa mel ni xale màgg na de, ah.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di sant suñu papa bu baax, waaw.
Naka waa Sénégal?
Waaw, ñëpp a ngi fa, ñu si jàmm bu baax.
Combat bi nga jógee ci Sénégal dinañ ci ñëw, waaye balaa loolu Bébé Xarañ, kañ nga door bëree?
Waaw, man ma xool, foog naa 2013, 2013 laa commencé dugg si mbapat daal. Waaw, boobu sax daanu ma mbapat ay mbapat yu mag sax, comme mbapat yu ndaw ndaw yi laa daan mbapat rek, comme Kunkujang 50 100 yooyu noonu, waaw.
Ku la jàngal?
Non, bëri nag kenn jàngal ma ko, dëgg Yàlla, Yàlla moo ko def si man rek ak topp ndoor, waaw. Waaw. Non, mosuma ànd ak mbër nag, comme dama daan seetaan Modou Lo si télé bi rek, di toppandoor action yi muy def ak affaire yooyu noonu, waaw.
Yow Modou Lo la dugal ci làmb?
Waaw, moo tax ma bëgg làmb ndax dëgg Yàlla.
Est-ce que xam nga da nga niroog Modou Lo, même booy dox sax dañuy foog ne?
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy toppandoor bi ma lay wax rek. Loolu moo ma def tey ba ma dugg si làmb, ñemee takk ngeem di bëre.
Booba jëf jël am na?
Non, loolu boobu nag ñëwagu moon fii parce que Instant boobu noonu mooy Modou Lo time yi bëre si calaf bi, waaye boobu nag wax dëgg Yàlla xalaatu moon bëre sax, comme dama ko doon fooyee nii ak sama xarit yi nii si mbedd yi, affaire yooyu rek. Mais bi ma ñëwee fii nag laa gën a di dem Kunkujang di seetaan, gis sama morom yi di bëre, si laa am fit daal pour bëre. Waaw, après ma fekk boobu maa ngi jàngee Kaarang. Waaw, bu ma demee Kaarang di làqatu foofu di bëre. Waaw, su ma ñëwee fii tamit di dem 50 100. Waaw, ba Yàlla may ñu combat daal.
Sa papa Alaaji Mbay?
Waaw, si commencement bi sax daf ma doon aaye parce que boobu maa doon jàng. Waaw, daf ma ne woon bëre bi day yàq sa jàng, affaire yooyu noonu. Moo tax su ma demee Kaarang damay làqatu, boobu ñoom duñ ko yëg, may sàcc di bëre foofu. Waaw, su ma ñëwee fii tamit, temps boobu ma daan dem Kunkujang, xam nga, di gis sama morom yi 50 100, may bëre. Yenn saa yi su fa nekkut, ma dem ba si yàgg mu bàyyi ma. Ma dem benn ba ñu tegoon fa benn coupe lañ fa tegoon, foog naa ma jël ko. Bu ma ko jëlee daal si la ma bàyyi daal, ma commencé di bëre. Après ma demaat Banjul, baxee teg fa mbapat, mu wax ma demal foofu, ma dem fa, Yàlla dogal ma jël ko daal, si laa commencé daal di dem, waaw.
Dama la dalal ci rajo jamono ji ngay door, nga ne man damay mbapat ba ci kanam, bëggaguma ay combat nommé, ay bëree dóor yi, sama yaram, sama xel dajagu ko.
Waaw, loolu kay maa ngi koy fàttaliku. Sa rajo laa njëkk a toog si àddina, musuma sa rajo laa njëkk a toog, Capital FM. Maa ngi koy fàttaliku, fa laa njëkk a toog si rajo. Waaw, si kaw mooy fële na le, waaw.
Ma ne la yow ma mbapat rek bëggoo bëri dóor, nga ne ma noo teel na, soxlaaguma ko.
Waaw, parce que instant boobu mbapat bi sax dama daan sàcc di ko def. Waaw, te bàyyeeguñ ma woon 100% pour ma def ko. Moo taxoon bëggu moon sax ay waxi bëri dóor, ndax yaakaar naa su ma ko waxee rek dañ may aaye bëri bi. Loolu moo taxoon ma ne la bàyyi ma mbapat ba si kanam rek, waaw.
Léegi nga commencé bëre sa carrière nag, nga door ko, ban combat nommé nga njëkk?
Waaw, benn Artatine laa njëkk a bëreel, Artatine bu écrit nee ma, waaw. Waaw, dafa amoon combat Piccadilly boobu, maa ngi àndoon ak sama gars yi, ñoom Mohamed Seck, maa leen nuyu, ñoom Daouda, ñoom Ablaye Camara, gars yi ñoom Serigne, ñoom laa àndaloon di dox nii rek, ñu gis face to face bi, ma gis tëgg lamb yi rek, ñu jàdd fa. Après ma dugg foofu di bàkku nii rek. Waaw, waa ji woo ma, mu ne ma: "Xanaa yow bërikat nga?" Ma ne ko waaw. Fekk Artatine ku ma waroon bëril kooku ñëwut, ñu ne kooku dafa daw daal. Ma ne ko jox ma ko ma bëreeg moom.
Artatine?
Waaw, mu fay ma 200 dalasi. Waaw, mu jox ma 100 dalasi. Benn waay la woon rek, xaw ma waa ji sax. Piccadilly, waaw, si mbedd bi noonu rek. Mu jox ma 100 dalasi, ma dem. Après bésu combat ma ñëw bëree pare, mu joxaat ma beneen 100 dalasi. Boobu laa njëkk a bëri.
200 dalasi.
Waaw, te grand combat la woon de.
Xanaa bi nga ñëw de kenn topp?
Non, indi woon naa nit bu bëri sax, parce que boobu maa ngi woon, ñu ngi dëkkoon Wélingara. Maa mooy ñi ma lay limal nii. Ñoom ba léegi 2014 la foog naa, ba léegi nii dañ may topp. Billaay, sama combat Dakar sax dañuy ñëw.
Nga pare jox la.
Waaw, at sama flag bi, at sama benn bàjjen Sega Mbay, ñun ñëpp duggoon si néeg waa ji di jëli flag bi.
Ndorteel am na solo de. Yenn saa yi nit dooree loo xam ne nii, bu la ko waxee yow sa bopp da ngay gën a góorgóorlu te xam ne ndorteel am na solo, ndax boo fàttale ko ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo yëpp, seen foos kase bu ñu la ko waxee da nga naan loolu munta nekk. Kon Bébé Xarañ bu waxee loolu is possible, waaye gëm-gëm moo la koy may. Yaakaar naa lu am solo la. Nga jógee fa.
Waaw, bi ma fa jógee maa ngi bëree ak benn mbër bu ñuy wax Pere. Waaw, Bundung la woon. Benn boy bu ñuy wax Pere, waaw, moom laa bëreel foofu noonu. Boobu tam Eumeu Sène moo ko tëggoon, ma daan ko, waaw. Balaa may bëree ak Malien, kii laa bëree, Dugg Rëccu.
Dugg Réccu nga bëreel?
Dugg Rëccu laa bëreel, waaw. Fee la woon Sinthiou Alaaji.
Macha Allah, dafa neex. Xam naa da ngaa demoon ci naar yi, da ngaa demoon Murtani. Murtani de ku fa jógee moom, macha Allah, dina la yomb. Mbaa Saudi Arabie wala mbaa da ngaa dem Murtani, da ngay waaj a dem Makka. Am na solo, xale yaa ngi ci digg géew bi ñoom ñaar di damantey baaraam, kenn du sax saxee sa bis, ndax bii ku ci nekk Dugg Réccu bu jógee ci combat bi, bu fekkee daf ci jëlee ndam, daf ko dafa am fu ah.
Waaw, combat gi gaaw na bàyyi.
Oh.
Kooku Bébé Xarañ daan na kooku nga xam ne mooy Dugg Rëcc.
Laa ilaha illallah. Bébé Xarañ daan na Dugg Réccu de. Daan na ko jël bu rëy.
Bëre bu gaaw sax.
Laa ilaha.
Daa moo gën a gaaw si combat yi.
Non, combat bu doy waar la. Combat la boo xamante ni ku ci nekk.
Li leen ma si neex, bu bëre bi jeexee rek ñu wane ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, lambaay leen boole, am na solo.
Fair play.
Am na solo.
Dafa am solo trop trop trop. Xam naa ne la ñuy wax neex na ma.
Jërëjëf. Jégalu de.
Amul problème. Ndeysaan, lii rafet na.
Ñaari doom ngeen. Waaw. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Li mu bëgg si làmb ak li ngeen bëgg si làmb, yal na leen ko Yàlla may. Kontaan naa seen trop. Làmb nii la, yéenay mayante xaalis, du leen ay noonu.
Sa tànn bi dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, rafet na.
Waaw, après bu ma bëree ak Artatine, pere laa bëreel, pere mooy waa ji ma lay wax ni bundung. Artatine laa daan, ma jël pere daan ko, jël après ma am cité bu transport yi noonu. Waaw, moom laa bëreel daan ko tamit. Samedi laa bëri moom daan ko, dimanche ma xëy takkaat ngeem dem Banjul daan Lamp Fall. Waaw.
Diggante samedi ak dimanche bi nga am ci ñaari.
Waaw, si benn weekend bi ñaari combat laa si amoon.
Looloo tax ma bëgg ñu ñëw ci combat yi, parce que ñii seetaan tam bëgg nañoo xam jaloore yi nga def ak yeneen yi ci aju yëpp, su ko defee ñu xam ne kii fi mu yegg si daf ko yelloo.
Waaw, noonu la demee. Après bu ma jógee foofu ma am 6-2, 6-2 bu Banjul, mooy làmb ju xarañ famille tëggoon. Yaakaar naa combat boobu sax si la ma ñu bëri xàmmee, mooy bi fi Modou Lo ñëwee noonu, ñu bëri si lañ ma commencé bàyyi xel, ma daan ko. Léegi bi ma jógee foofu nag si laa dugg si beneen saison bi, si laa bëreeg Soldaaru Baay. Boobu Jina Mor moo ko tëggoon, Soldaaru Baay daan ma, ma bëreeg man laa bakaw mu daan ma, ma tegale ñaari defet. Waaw, bu ma fa jógee nag, xam nga gars yi bëri wax ma li ngay toppandoor Modou Lo la, affaire yooyu noonu, xam nga. Ma jëlee neere daan ko, ma am guy gi Talinding daan ko, am baax yaay daan ko, am pour mu leer daan ko, tafa daan Tafatin daan Jofis. Après ma ñëwaat am Boña, combat bi jaxasoo, ñu mujjee ko def sans verdict. Ma am Robel bu jaabang, Robel daan ma. Waaw, ma ama yaay mu daan ma, ma teglaat foofu ñaari defet tamit. Waaw, bu ma jógee foofu tamit ma am ordinateur, sama boobu nekkoon sama foos bëri dóor. Waaw, bi ma amee ordinateur ma topp dóor yi rek, xam nga moom tamit mu bàyyi ma, ma topp dóor yi, dóor ko dóor ba foog ne jeexal na, mu sàcc ma am ndam sama kaw. Waaw. Non, Yaaya Jammeh moo ma daan, Yaaya Jammeh moo ma daan foos bëri dóor. Bu ma fa jógee laa daan ordinateur bu Banjul. Waaw, ordinateur bu Banjul moo fa jógee tam ma daan ordinateur, daan Eumeu Sène bu Bundung, Eumeu Sène bu Balla famille, mooy Eumeu Sène bu kii nekk fee léegi. Waaw, Balla famille la nekkoon temps boobu noonu. Waaw, après si laa bëriwaat ak Boña, Boña daan ma, si la ma daan Serekunda West. Waaw, ma bëree ak si laa am dugg rëcc, ma daan ko, am malien daan ko, am Adidas daan ko par avertissement. Après ma bëreeg baax yaay ñu duro, bëreeg Papa Sow duro, ma dem Dakar bëreeg Milkzo am si ndam, ñëwaat fii bëreeg kii mu tuddee sax.
Ok, yaakaar naa ne carrière bi riis na, combat yi mu fi tudd yëpp boo ko xoolee ak ñi mu bëreel da nga xam ne fi mu jaar ku fa jaar taxaban. Waaye dañ gis ne Bébé Xarañ daanaka da nga commencé di màgg di jël ay combat yoo xam ne dafay yàgg, combat yoo xam ne risque la. Wax nga ko sànq sa biir wax nga ne dañ la noonu li ngay bëree, li Modou Lo di bëree moo lay tardel, moo tax nga jël yenn défaite yi. Koo jàkkaarlool jàpp ne yaa ko man, da ngay spectacle ci biir bëre ba pare, maanaam da nga jël style de trop ba mujj gi da ngay fàtte ne yow mbër sa mbër mbëru bopp nga. Lan moo doon problème?
Waaw, mooy li ma la wax rek, man su ma demee mbapat wala may contact, li nit ñi di wax noonu man du ma ko gis sax. Comme li ñuy wax da ngay toppandoor affaire, man du ma ko gis parce que loolu la Yàlla branché si man ba tax ma ñemee takk ngemb.
Waaye sànq wax nga ne afta gis nga ne am na lu ci dëgg.
Waaw, parce que dama doon maye wet di maye tànk, xam nga, parce que man damay bëri tànk. Waaw, yooyu noonu. Waaw, ba pare xam nga damay gëm ne képp ku ma jàppaar lool rek, képp ku ma jàkkaar lool foo munti yegg man mënoo maa daan. Loolu moo ma doon nax si làmb, xam nga. Ba bu ma demee tam ma xam ne loolu dëgg la, champion nekkul champion daal, nekkul ne lépp nga ko war a may. Am na yoo xam ne da nga koy denc ba kër mu fay yegg. Ma waxtaan seeg suñ coach ak suñ manager yëpp, waaw, at mandoir yëpp, gars yi waxal ma défaut yeeg yëpp. Ma demee train ma changé si ñëwaat, waaw, tegale ay victoire.
Mais sa bëre yu mujj yëpp ay yàgg.
Waaw, bëre yu mujj yëpp ay yàgg parce que gars yi ñoom ñu may bëreel, xoolal man li ñuy bëreeg man at li ñuy bëreeg yenn adversaires yi ndax benn la.
Dañ lay ragalee xel wala?
Baax yaay bi muy bëreeg man, xoolal ni mu téye boppam, at saa yi ma jàppee mu daw génn. At bi mu paree si man kan la bëreel?
Moom baax yaay.
Waaw, boisson bu kër ngor la, boisson bu kër ngor la bëreel xaw ma.
Non, baax yaay bi mu paree ci yow, Adidas la jël.
Adidas Bakaw la jël fii nii. Xoolal lu mu bëreeg Adidas, dafa taxaw Adidas song ko, mu jàpp Adidas daan ko jël bu rëy. Te man saa yi ma ko songee ma ko jàppee mu daw génn.
Loolu loo yaakaar ne moo ko def?
Gars yi ñemoo ñoo bëreeg man, kenn ñemu see taxaw jàppante ak man ngeen mu bëre. Ñoom xam nañ.
Waaye yenn saa yi ñu jàkkaarloog yow ba pare jàppante ak yow, yow da ngay jàppante ak ñoom, bëre bi day yàgg. Lan moo waral loolu? Nga ne ñemewu la ba pare nga taxaw mu téye jàpp nga jàpp ba pare nga ne ñemewu.
Dañuy tëj bëre bi, li ma la xam naa ko, ku xam làmb dëgg bu xoolee li ñu bëre ak man ak li ñu bëre ak ñeneen nga xam ne du benn.
Waaw, xoolal Papa Sow bi muy bëreeg man nu mu bëre at bi muy bëreeg Solar Baye, lu mu bëreeg Solar Baye du benn. Bi muy bëreeg Solar Baye dafa taxaw bëreeg moom, jàppante kele kele ba mu daan Solar Baye. May bëreeg moom, su ma mébee sax day daw taxaw na le, du bëgg ma dóor ko, du bëgg ma jàpp ko, waaw.
Est-ce que yow jiitaloo woon xeex?
Non, bëre dóor lañ wax. Temps bu ñu doon bapat dañ naan bapat boobu da ngay gis combat bi da doon gaaw parce que damay bëre nga bëre ñu mbapat, ma daan la wala nga daan ma ñu dem. Mais bëre dóor lañ wax, dañuy bëre, dañuy xeex.
Sa combat yu mujj yi da nga xaw a diis, da nga jëloon poids.
Waaw, loolu si la bokk parce que man dama dab gars yi si kaw, ñu ëpp ma doole, foog ma liggéey pour tolloog ñoom, waaw.
Est-ce que du weñ yi?
Man li may tërën weñ bëriwul sax, Yàlla xam na ko. Billaahi, li may tërën weñ bëriwul. Man su ma tërënu sax, su ma tëddee nelaw nii def ma dara sax, damay volume. Waaw, moo tax chaque jour su ma deful dara sax damay bëgg dem daw rek ñëw toog.
Daaw nekk ci combat ba mu yàgg nga sonn ci biir combat bi te combat bi jeex.
Waaw, daf may dal sama combat yu mujj yi am na.
Sa diggante ak Adidas demoon na ba mel ni da ngaa sonn.
Non, boobu sax sonn ma. Sama combat ak baax Yàlla ma dal. Waaw, sama combat ak baax Yàlla ma dal. Waaw, combat boobu la ma dal at combat bu mujj man ak kii amical, waaw.
Da ngaa dem ba mu yàgg coono.
Waaw, dëgg-dëgg sama coono dab na ma parce que boo bàyyee xel ko lépp man maa koy def, ñoom dañuy téye seen bopp, lépp man maa koy def.
Mais yenn saa yi tamit xanaa ni ñuy téye seen bopp moo tax yooyu da ngay dem ba jaaxle ci combat bi. Da ngay gis Alaaji Mbay dina ñëw fële, Manduwaar ñëw ñu wax, waaye da ngay gis ne bu arbitre sifflé waatam di same thing la nga daan def ngay def. Day dem daal, day dem ba bëre bi daf lay cóog, dafay mel daf lay të.
Waaw, parce que man su may def di def di bëre di bëre, da ngay dégg ñoom boo bàyyee xel man comme arbitre sifflé nii bañ àttañu, damay bàyyi xel sa coach li mu lay wax ak yow li ngay di pour su ñëwaatee ma xam lu may def. Gars yi bëri dañ lay wax ne bàyyi ko, day bëri spectacle, day bëri sa kaw, bàyyi ko làmb ji. Waaw, su ma leeree yow doo bëriwaat, man tam su ma ñëwee damay téye sama bopp, waaw.
D'accord, léegi Bébé Xarañ, jógee nañ ci sa carrière, d'accord, mais Bébé Xarañ, gàllaaj gu bari gi ngay takk sa combat lan la?
Loolu du dara, loolu du dara, ay pour rafetal photo yi la rek.
Da ngay naay sal noonu rek, takk fii takk fële.
Pour rafetal photo yi la rek, loolu du dara. Loolu sama rakk moo koy bind fii chaque jour, billaay moo ko fiy bind, sol mii moo koy ñaw. Ay, loolu du dara. Sama rakk Souleymane bi dem daara moom mooy bind yooyu yëpp. Waaw, ma koy takk pour rafetal photo yi rek, waaw. Mais am na gàllaaj bi daan mbër du dem si làmb ji. Non, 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 li daan mbër du dem si làmb. Te mbër man gëw ma ne sax gàllaaj moo koy daan, wax dëgg Yàlla. Barke Alxuraan kii, chaque combat ma xuloo ak sama boy si loolu. Am na yoo xam dañ may wax def ko, damay tëdd sax fàtte ko, dem ba heure moo ko war a def passé, du ma def sama xel sax ne gàllaaj moo tax ma daan mbër. Billaahi billaahi wallaahi.
Léegi ñu may leen benn combat dellusiwaat.
Yaakaar naa ni wax ji bari woon na, waaye wuré wa dem na këng.
Gis nga ñoom ñaar tekk tekkaaral, mais Bébé Xarañ newoon na ko sama coup bu njëkk bu ma la dóoree daanuwuloo dinaa la jox li nga xam ne mooy ndam li.
Ñu la ko Bébé Xarañ.
Bébé Xarañ dafa bëgg a ñëw comme femme ne moom dafay xeex.
Waa Dakar yëpp commencé na.
Ndax Bébé Xarañ ku nekk xam na.
Ndax bu du jël coup bu ko toog. Waaw, dafa jël ay. La ilaha illallah. Oh waa juum na, waaw, daf ko dóor mu daanu.
Waaw, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin. Dañuy sant Yàlla bu baax, gërëm sama yaay bu baax a baax a baax, billahi walaay aw ma fayam. Gërëm sama papa Alaañ Bay bu baax, bu sonn si man trop. Gërëm sama papa Manduwaar, billahi walaay. Di gërëm Baye Biram, Baye Biram sama coach, billahi walaay every day damaa tërën ba kay daw.
Ah, mu ngi noonu, mu mel ni nag dañ gis tekkeeral Bébé Xarañ, tekkeeral tekkeeral goo xam ne xamuñ ci moom la wala ci làmb ji la, parce que daanaka presque mën naa ne 2 at yëpp gisuñu la.
Non, daaw bëri na, ren rek laa bëriwul.
Daaw ko bëri?
Daaw maa bëri amical combat booy bal at billing, maa bëri spécial combat bi, waaw.
Mais sa combat léegi yombatul.
Waaw, parce que gars yi dañuy tànnatu adversaire. Gars yi man li may def ñoom suñ ko doon def chaque at dinaa bëre.
Da ngay yokk sa kase wala?
Non, man ay kase yooyu moom du problème, waaw, ay kase yooyu moom du problème.
Wala da ngay tànn ñi ngay bëri?
Man dëggal ma la, su gars yi ni ñuy gars yi di tànnee, man su ma ko doon tànnee kon chaque at damay bëre, wala kon Gambie fii maa fi ëpp victoire, waaw. Xoolal sama carrière ñi ma la limal yëpp, nga xool ma nga ne ma kii moo si nooy.
Kenn nooy.
Waaw, jeex na. Te booy fii, booy yu bëri ñuy coow fii nii, dañuy jël ñu nooy di ñi ñu war a bëre dañ leen di daw di wiiri di jël ñu nooy ñu leen di coow.
Man du ma daw kenn, man képp ku ma tollool suñ ma nee mën nga bëreeg moom, damay bëreeg moom, waaw.
Mos nañ laa indil avance, jox la mbër ba mu yàgg ñu ne la mbër.
Non, man mosuñ maa jox comme ñu jox ma nit ñu ne ma daw na. Non, bàyyi ma xel nag, xanaa kay. Waaw, loolu day am parce que gars yi suñ bëggut a bëree yow, comme par exemple tey nga mujjee bëree 30,000, suñ bëggut a bëree yow dañ lay laaj ay 50,000 wala 80,000. Loolu mooy bëgguma bëre quoi. Waaw, te da ngay jékki-jékki nga dégg ñu ne la jox nañ ko beneen adversaire boo xam ne sax man maa ko raw, nga gars yi jël ko bëre ak ñoom, te day leer na lañ ko fayoon fii mu ëpp.
Bébé Xarañ, yow ñi war a gën a yomb combat ci nga bokk, lan mooy problème bi exact?
Waaw, mooy tànnatu bi ma lay wax rek.
Non, dafa mel ni da nga bëgg a dem ba mu yàgg sa xel bëgg a génn ci làmb ji.
Non, sama xel génnu si làmb ji de, billaay walaay, sama xel génnu si làmb ji.
Ndax sa combat yi ngay am Sénégal moo tax nga teg bët Sénégal wala nu mu demee?
Non, du loolu sax. Man su ma tegoon bët Sénégal damay dem toog foofu. Pikine laa nekk, Musdalifa. Waaw, foofu sama yaay foofu la dëkk. Waaw, maa leen nuyu ñoom ñëpp, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax. Sama gars yi ñoom Epi, waaw, ñoom Jean, xam nga gars yëpp, ñoom ñëpp maa leen di ziare bu baax a baax. Koñ bi ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax.
Jams moo la tëggaloon sa combat, ñaari combat yi nga mujj am yëpp, foog naa moo ko tëggaloon.
Waaw, sama ñaari combat yi ma bëre Sénégal yëpp moo ko tëgg, waaw.
Ci ngoon jotee ba tegal 14 minute fii ci arène nationale, Yatma.
Waaw, baay baay.
Arbitre bi soufflé na, ñaari mbër yaa ngi léewtoo.
Waaw.
Bébé Xarañ la ak Yamou Sarr. Yamou Sarr moom nga jàkkaarloon, Bébé Xarañ bi xeex Yatma, xeex bi métti na de.
Attention.
Attention, Bébé Xarañ moo leen féete càmmoñ, Yatma.
Waaw.
Ki nga xamante ne mooy Yamou Sarr moo leen féete ndeyjoor.
Mais Yamou Sarr mi léegi am na lu garaaw lu mu def te bu ko expliqué appliqué woon daan.
Ko appliqué woon am dara.
Dafa suux génnaat.
Waaye finition bi moo des, Yatma. Ndeysaan, ñu ngi jàppante.
Waaw.
Yamou Sarr ak Bébé Xarañ.
Ñu ngi doorante.
La ilaha illallah, dafa jël ku dafa kawoo. Nañu ko dimbali, nañu ko dimbali, nañu ko dimbali.
Arbitre gaaw leen.
Dindi protège bi.
Arbitre gaaw leen.
Bala mu koy won. La ilaha illallah, dindi leen ko bala mu koy won.
Lamb dafa doy waar.
Dafa kawoo.
Dafa kawoo ca kaw.
Dafa xeex ta xoolul, papa.
Xeex ta xoolul.
Dafa xeex ta xoolul.
Booy door boo gëmee rek am ñàkk.
Nañu gaaw bala muy won protestant bi. Bu wanoon protestant bi mën naa ñaaw.
Heureusement les sapeurs-pompiers sont Heureusement sapeurs-pompiers yaa ngi.
Waaw. Waaw.
Seen gàcce ngalama waay yéen.
Coup bu métti la jël.
Gàcce ngalama waay sapeur.
La ilaha illallah. Bébé Xarañ.
Ah.
Kawoote na Yamou Sarr.
Bébé Xarañ na xarañ ci kaw.
Kawo bu métti, papa.
Xarañ na ko ci kaw.
Xarañ.
Doon na turandoo ba.
Heureusement.
Turandoo ba def na kawo bu ne.
Billaay walaay.
Eh, Bébé Xarañ.
Oh pop pop pop, dañuy fàttali.
Laay la la.
Xarañ bu mag a gëm a seen.
Waaw, xarañ ak Issa.
La ilaha illallah, mais nag Yatma.
Waaw.
Arbitre yi génn nañu benn kii boo xamante ni bu baax la. Parce que saa bu ñu gisee mbër kawote rek dañu daw. Non, parce que protestant bee ngi doon dem. Heureusement arbitre bi dafa gaaw ndax xel la ñëwee.
Dëgg la.
Bu gaawul woon, waaw.
Dafa war a rafet parce que arbitre yi ñooy second ñooy.
Wallaay ndeysaan, ndax koo xamante ni sengoor bi.
Waaw.
Rouge noir blanc la.
Dëgg la.
Ndeysaan, yor benn bi jinu kooba.
Dëgg la.
Moom Fils de Balla.
Dëgg la, mais saa ay sapeur yóbbu nañ ko si ardo.
Waaw, dafa metti.
Dafa gaaw.
Non, kaw bu metti la kaw. Xale yi nañu xool.
Booy bu ko daan Mamadi moo nii moo nañ ko mën a jël.
Waaw, sant yàlla rek. Moom sama waay la. Xam nga, balaa làmb sax, balaa muy doon promoteur sax, balaa muy doon promoteur, balaa muy doon mbër sax, fekk xamante nañ bu yàgg. Sama waay la moom, Modou Lo moo ñu boole. Waaw, ñoo bokkoon benn fans club génération xarañ bu ñu nekk di supporter Modou Lo Dakar, waaw.
Daf la yéene combat Sénégal wala dafa gis ne yaa ngi am ginnaaw foofu, wala naka la connexion bi ñëwee? Balaa làmb wax nga ko, waaye sa diggante ak moom ci làmb.
Waaw, loolu yàlla moo ko dogal rek. Man moom duma si dara parce que nekkul man kese maa fi mbër Gàmbi. Am na mbër yu mu gën a jegewanteel si man sax. Xëy na dafa am ne dafa am yaakaar, comme li ma la wax nii rek, dafa am yaakaar ne su ma tëggalee dinaa ko indil lu mu soxla rek. Waaw, moo tax.
Fay na la xaalis bu bëri?
Non, fayaguma lu bëri na parce que foofu xam nga damay soog a commencé. Waaw, damay soog a door, ñaari combat rek laa fa defagum. Waaw, waaye ñu ngi ñaan yàlla daal egg fi gars yi yegg rek.
Làmb ji ñam nga bu Gàmbi, ñam nga bu Sénégal, ndax nga gisee lan mooy différence bi?
Waaw, différence bi kay moom bëri na, wax dëgg yàlla. Différence bi bëri na trop. Waaw, différence bi bëri na si côté médiatique bi, xam nga, comme maanaam si côté comme lamb ji ni mu lay Waaw, si côté promotion bi.
Promotion bi. Di jaay.
Waaw, si côté promotion bi at fële ute na, waaw, ute.
Parce que tey boo duggee ci YouTube bi da ngay gis Bébé Xarañ combat bi, bàkku yi ak yeneen ya ci aju yëpp ci yeneen site internet yi nga xam ne ñu ngi ko dugal ci YouTube bi. Bu doon fii mën nga bëree ba pare, boo xëyee doo ko gis.
Waaw, fii da ngay bëre sax nga xëy romb benn nit mu naan la sa combat bi kañ la. Fii da ngay nga génn ñu naan la kii moo dóoroon waa ji mu daanu démb. Waaw, te fekk sax mosulaa gis ci télé bi la la gis wala ci internet bi. Xam nga moo tax kii bi du doon benn.
Maanaam daal yow ci côté média daal des na.
Waaw, dafa des lu bëri, waaw, si sama gis-gis man.
Online TV dafa war a bëri wala ñun suñ télé yi, suñ classe gi dañoo war a gën a taxaw ci làmb? Lan nga yaakaar ne moom lañ war a def te defuñ ko ba affaire bi toll fële toll?
Non, du si yéen, si sponsor la rek. Waaw, sponsor yi suñ ñëwoon rek yéen da ngeen di gën a ñeme, parce que fee tam li gars yi di rey seen bopp yëpp sponsor la, parce que dañuy bëgg wane dara, dugalaale fa sponsor bi, jaay sponsor bi, am si dara, sponsor bi feeñ si. Waaw, waaye xam nga su fekkee ne da ngay def dara mu leer ne sa retour du si lii, ñu bëri duñ sawar pour def ko. Comme yow sacrifice yi nga si def nii at sa beneen naataango bi maam ji bi, xam nga, at waa leeral.com ñoom kàbb ak ñooñu nit ñuy góorgóorloo di si def te dara duñ si am dara. Bu ko ñëpp doon def ba nga xam ne nii ëllëg dara mu leen si fekk day tane. Mais xam nga fii ñu bëri da bu ñu def dara te amuñ si dara rek duñ sawar, waaw.
Kon daal sponsor yi daal war nañoo mën a jàppale làmb.
Waaw, mooy yoon sax loolu, nguur gi moo si war a taxaw, nguur gi moo war a taxaw si loolu.
Est-ce que du yéen mbëri, yéen ci seen bopp yéen a war a jaay seen image, sponsor yi am yaqin ne ñii bu ma duggee ci ñoom dinaa ci génn?
Ñun mënuñoo jaay seen bopp, yéen a ñu mën a jaay.
Waaw, ñun ñu ngi def liñ man. Télé bi ba mu ubbee ba léegi, bis bu ne, semaine bu ne dina def programme yi làmb te ay mbëri Gambia rek lay wane, du wane benn mbër bu dul fekkoon li ma man ñun liñ mën ñu ngi koy def te gañewuñ ci benn dërëm. Waaye tamit maanaam marchandise bi ci boppam moom moo war a gën a yàkkamti maanaam pour jar. Exactly fi ma mën a waxee mooy mbër comme càncaayu mbër ak organise sa bopp ba nga xam ne képp ko yor produit xelam dina dem ci làmb.
Waaw.
Duñ xaar télé wala rajo.
Loolu da nga ko fiy def. Man boo bàyyee xel sama combat, man su ma xasee ba am combat, képp am sama numéro dootoo am jàmm. Waaw, chaque jour lépp lu si war a am wala si xew rek dama la koy envoyé. Waaw, mais fii nii da nga ko fiy def sax, da ngay def sax ñu bëri, xam nga, dañuy bëgg a discourage loolu, da ngaa waane, da ngaa lii, xam nga. Mais man moom man du ma déglu yooyu man.
Dafa war a waane.
Waaw, mais fii mooy loolu, mooy problème bi. Da ngay commencé def loolu sax, xam nga, ñu naan da ngaa waaneek da ngaa mun a wanu, da ngaa yëg sa bopp, lu nekk da nga koy dégg.
Mbaa xam nga li may Modou Lo, Balla Gaye ak Eumeu Sène ak ñooñu ay milliards, ay milliards yu wala ay millions yu bari, maanaam dañoo jaay seen bopp ñoom.
Waaw, mooy li ma la wax nii, mooy li may def man. Man xam naa système bi bu baax, xam naa système bi, waaw.
Carrément lu am solo la. Léegi jógee nga ci làmbi Gambia, dugg nga ci Sénégal, nga gis ne sa tur yokku na. Modou Bébé Xarañ ñi ko xamootoon ci àdduna yëpp, daanaka boo xoolee daanaka képp kuy dund làmb xam na la. Loolu lan la def ci yow?
Non, loolu du dara, loolu du dara. Dañu si sant Yàlla rek, parce que am na ñu ñu ëpp tur fuuf, ñu ngi fi, ñu ngi dund. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla loolu moom lijjantiwuma ko sax. Man su ma xëyee, xam nga, fi damay sol sama yére simple, jaar nii dem lijjanti sama bopp si biir dëkk bi.
Waaye loolu moo la gënal ay millions de tur yu sori yooyu.
Non, loolu du dara, loolu moom du dara, wax dëgg Yàlla. Man moom jàppee ma ko dara. Waaw, nu ma meloon démb ak bërki démb ba tey tamit noonu laay demee rek. Man moom yooyu lijjantiwuma ko.
Non, waaye buntu la bu ubbeeku pour yow.
Waaw, buntu la, ñu si sant Yàlla, di jaar, di ñaan Yàlla ñu jaar si buntu bi dem rek. Waaw, buntu bi bañ a tëju rek.
Jams lu mu la fay rek da ngay bëree parce que tur bi.
Non, dootul demee noonu nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, non, dootul demee noonu, parce que boo gisee ñaari combat ñu sacrifié wu am nuñ ko jëlee, li nga wax nii loolu lañ bëggoon quoi, loolu lañ doon liggéey. Waaw, pour sénégalais yi, gars yi xam ñu, xam ne Bébé Xarañ mbër bu jugee Gambie ñoo fi di bëre la. Waaw, loolu daal lañ si bëggoon, waaw.
Booy dem mbëru Gambie ngay yóbbu wala da ngay mbëru Pikine ngay bëre?
Non, man Gambien la.
Gambien nga, waaye li dégg sànq wax nga ko.
Non, c'est que boo déggee man la Pikine, sama yaay fa la juddoo, sama yaay fa la jugee ñëw fii. Man bi may jugee Pikine di ñëw fii Pikine, mun naa ne suñu waa kër kese ñoo ma xamoon. Tey bu ma demee ba suñu waa koñ xam ma, waa Pikine yëpp xam ma, Gambie moo tax.
Ok, léegi Gambie kon boo jógee Gambie war na am nu mu war a demee, fédération bi war nañ koo yëg, ministre bi war na cee jàpp, journaliste yi war nañu ku nekk def waaram, xam nga, ñu xam ne yaa ngi represent Gambia, yóbbu falaagu Gambia, duy say boos, donte métti na, waaye ñu jàpp ci ba loolu yëpp am. Mais dafa mel ni combat bi da nga ko téyel sa bopp.
Non, man moom yooyu nekku man maa ko war a dox, nekku man maa war a dox yooyu, parce que man xaw ma sax ban bunt laa war a jaar pour dem si yooyu. Waaw, ñi si waroon dox yu bëri, gars yi dox, ñu ngi si doon dox, bindoon nañ li ñu war a bind yëpp yóbbu. Waaw, gars yi tontuwuñu leen.
Gis di ah bu ñu leen tontu tam man yëguma ko. Waaw, bi ñu demee daal ba ñëw daal si lañ doog a gisante gars yi. Waaw, mais bi ñuy dem sama fan si ñoo teg seen xel dajale jël seen oto ñëw. Waaw.
Léegi ñu ngi ci combat bi, naka nga def ba jël boy bi? Da nga ko xamoon wala da ngeen mës a bëri wala da ngeen mës a daje?
Non, booy bi mosuma kaa xam sax, xamuma ko. Waaw, xam nga Sénégal moom su fekkee balaa ñu lay xam ni waaw da ngay risqué rek, day ñëw taxaw rek ñu ne la kii baax na, kii baax na, mu nangu nga nangu rek, gars yi sayen ngeen dem.
Kon yow combat bi noonu nga ko jëlee?
Waaw, noonu laa ko dem naa ñetti yoon Dakar.
Da nga am manager foofu wala?
Waaw, am naa fa manager.
Moom xamul booy bi?
Non, booy mënuñu leen xam parce que comme man la rek, gars yi kenn xamagu leen, dañuy dogal commencé. Waaw, moom benn combat la fa bëri, man tam benn combat laa fa bëri.
Si ban écurie nga nekkoon Sénégal?
Ma Rock Énergie laa nekk si Modou Lo, waaw.
Yow man daal man boy bi ah yal na Yàlla defal ko jàmm daal, macha Allah. Modou Lo mu sotti la daal, yal na Yàlla defal la jàmm. Alors léegi nag nga dugg ci combat bi, jël ko, combat bi nga bëree ko noo xam ne xanaa da nga xawoon a mere boy bi wala nu mu demee noonu ba nga ko bëggoon ko éliminer ci biir?
Waaw, dama ko mere trop sax parce que biñ defee face à face Walfadjri ba génn, daf ma wax wax boo xam ne dafa mel ni daf maa saaga. Waaw, parce que dama ñëw taxaw si buntu mu ne ma yéen Gambie amu leen mbër, xamu leen bëre, da xamu leen tus, parce que ku ngeen gën a yaakaar seen roi des arènes fii la ñëw, suñ mbalit moo ko dóor mu daanu. Barke alxuraan, ma nar a xeex ak moom foofu, gars yi ñëw téema ne ma soo ko defee gars yi dañu lay bind te mun na yàq sa combat, mun na yàq sa carrière. Ma muñ loolu, am ànd ko ak naqar dem. Waaw, moo tax bugguma ko woon daan daan boo xam ne nii da ngay daan nii rek jug dem. Waaw.
Xam ne Gambie am na mbër.
Moo tax tooñ baaxul, moo tax Yàlla dimbali ma si li mu wax noonu, Yàlla dimbali ma si ba ma daan ko jële bu ma ko bëggoon, bu ma yéene woon.
Sigil nga ñu ne ko.
Waaw, parce que wax bu mu wax daf ma métti trop. Waaw, daf ma métti trop te loolu dama ko bëriwaale si combat bi, waaw.
Mooy day wax dëgg Yàlla, fi mu ne nee na war nañoo xam ne Gambie am na mbër nag. Building saay bu fi jógee bu demee ndam lu rëy lay indi. Bébé xarañ noonu ak ñeneen ak ñeneen, ah booy Balla jógee na fi, ñu bëri jógee nañ fi, bu ñu demee ndam la ñu indi. Xam leen ne mbër yi nekk Sénégal ñu ci bëri dañu ñëw fii di bëri si, bu ñu amee combat fii lañ koy préparé. Kon xam leen ne Gambia am na ay champion, am na ay ndaanaan, te booy bii na ngeen ko bàyyi xel, mi ngi ñëw dal seen kaw, mënu leen ci dara ndax daf ko liggéey ba egg fa. Nga ñëw simmeeku, arbitre bëgg a soufflé, nga xool gisuloo Alaaji Mbay, gisuloo Manduwaar, gisuloo kenn.
Non, balaa may bëre sax boo bàyyee xel am na benn instant damaa ñëw toog jàpp sama bopp ba waa ji ma yóbboon sax muy ñëw naan ma booy lan la galaaj da laa jàpp wala da ngaa tiit. Ma ne ko grand, man du ma tiit parce que moom xamuma, moom bés boobu la ma soog a yóbbu stade. Ma ne ko grand, mu xool ma ne ko man du ma tiit si làmb, bëri naa fu ne, booy bi may bëreel bëri naa ñu ko dàq bëri, bëri naa ñu ko ëpp doole, billaahi aw ma dara lu may tiit. Mais instant boobu maa doon xalaat, xam nga gisuma Baye, gisuma daat bi, gisuma Omar Cissé, gisuma Tidiane, xam nga ba waaj sax dafa discourage. Après si la ñëw taxaw noonu, si laa toog ba si ak ma jugaat commencé doxaat di ñëw ba bi may bëree jugaatuma parce que xam nga saa ma geesoo du ma gis gars yi, gis ma Ousmane Ndiaye, xam nga. Mais garaaw ma doon sant, maa ngi doon sant Yàlla parce que gis naa Boylo ak Cheikh Gueye, parce que kooku tamit aw ma fayam. Xam nga bi ma ko woowee expliqué ko ne ko booy foog nga ñëw parce que sama gars yi xam nga nekkatuñ fii te Ousmane mi ngi biisi, xam nga daat bi mi ngi feebar, Baye Biram mënut a ñëw, dafa am dëj. Jaaxle woon naa trop, mais Cheikh bi mu ñëwee xam nga taxaw na ma, Boylo tamit bàyyi li mu doon def yëpp ñëw, kooku tamit aw ma fayam, xam nga ñoom ñaar ñu wër ma seexu ma li si war a def yëpp ñu def ko, te gis nga Yàlla def na ko nu mu gën rafetee. Ñi sant Yàlla bu baax, waaw, ñi sant Yàlla bu baax a baax.
Bi nga daanee ba daw kan nga njëkk a kott? Bi nga daanee ba daw génn stade kan nga njëkk a dajal kott?
Waaw, mooy waaja ma lay wax noonu parce que kooku dafa jël risque, ñi ma lay limal nii ñëpp dafa jël risque jël seen place moom kenn kese. Bi ma demee këram wax ko, mu ne eh booy loolu garaaw na, ma ne ko ñi ma doon utal galaaj ñëpp ne fi combat bi ma lay su ma la waxee sama diggante Yàlla am benn butéel sax aw ma ko. Mu ne booy lay wax nii, ma ne ko billaay wallaay talaay, xam nga te sama gars yi ñu waroon ñëpp ñu ngi busy. Ma wax ko affaire mu demee yëpp, mu ne booy garaawul. Après moom papaam sëriñ la quoi, mu yóbbu ma foofu, gars yi defal ma ay li may defal yëpp. Sëru ma takk sa waajur moo ko jënd si xaalisam. Sëriñ Fall la tudd, kooku Sénégal ñëpp ko xam, Sénégal ñëpp ko xam. Boo duggee YouTube nga bind Sëriñ Fall nga gis champion yu bëri yi muy yóbbu stade. Mu jël ma, xam nga, téye ma, bëggal ma boppam, dama bul wax dara naa la yóbbu affaire yooyu noonu. Kooku mbëri ay millions lañ koy fay mu leen yóbbu, billaahi.
Stade Independence Stadium, miin nga koñ yi, miin nga nit ñi, miin nga kanam yi fay nekk, mais stade arène nationale miinoo fa kenn.
Xamoo fa kenn, doo dajeeg waagaan naan ko nakam yaa ngi fayen ak ñeneen, nga dugg fa stade bi riir, naka la la def ci bi après balaa ngay bëree?
Non, loolu man moom, loolu moom du jaaxaluma si làmb moom. Man bi may doon lu ndaw laa dugg mbapat di ko jël, waaw.
Dugg ci ñoo xam ne xamoo leen.
Dugg dëkk séeréer yoo xam ne xaw ma fa kenn. Man bu may dem mbapat, man kese may ànd.
Stade bi ba nga demee dérangé wu la ci dara?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, maa si sant Yàlla bu baax. Loolu moom dérangé wu ma. Man damay dem mbapat foo xamante ni du ma fa xam kenn, ay dëkk yoo xam ne xaw ma fa kenn, boot sama saak man kese dem. Waaw, lu coow li bëri bëri, loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ma si loolu, jaaxaluma. Ba pare foofu tamit maa doon gis koo xamante ni saa ma doxee ba wër ba daje moom rek, am na lu may yokk si man. Muy Paate Ñing.
Ah, Paate mu ngi fa woon.
Waaw, Paate mu ngi woon si ground bi, te moom tamit saa yu nekk mu ma doon jege. Saa yu ma doxee, xam nga, saa yu ma doxee ba gis ko rek, am na luy am na daal.
Amaat hope.
Waaw, am na lu may def si man. Waaw, parce que xam naa ne lu métti métti, Gàmbi la jógee ñëw, te mu ngi may bàyyi xel, waaw.
Combat bi am na lu mu yokk ci yow de ah?
Yokk na si man lu bëri, lu bëree bëri, waaw. Yokk na si man expérience, xam nga, yokk na ma si courage, yokk na ma courage pour gën a ñeme training bi, xam nga, yokk, waaw, yokk na ma ay xamel tamit. Xam naa ay nit yu bëri yoo xam ne xaw ma leen woon, muy Gambie, muy Sénégal, xam nga.
Non, bi nga daane moom xam naa bëri nga xaalis moom, parce que ñi bëgg Modou Lo dafa bari. Bébé Xarañ, Bébé Xarañ daan na boy bi, dóor na ko mu xam léegi, après xaalis bi di ñëw ko.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, même su ma si amul xaalis sax, nit ñu bëri ñu ngi may woo, xam nga, ay fans Modou Lo, gars yu bëri, xaw ma sax fu ñu jëlee sama numéro, damay jékki-jékki gis message yi.
Ah, loolu am na.
Waaw, di ma wax ne sa beneen combat teel ma koo wax, affaire yooyu noonu, naa la jëndal ticket, naa la defal lii, naa la defal lii. Xam nga, loolu lépp sant Yàlla la rek, loolu lépp sant Yàlla. Ba pare, xam nga, fële tamit gars yu bëri day dégg sax gars yi naan ma: "Booy, fii nga war a toog, bul ñibbi, toogal fii, ñun yoo lañ am, bàyyil bëre Gàmbi nga bëri." Ma la yéen da ngeen a dof, yéen da ngeen a dof. Ma leen man su ma bëggee bëre fii, da ngeen ñëw ngeen àbb waa Gàmbi, ma ñëw bëre. Waaw, su ma amoon fii combat, waa Gàmbi ñëwuñ, man damay du ma bëre. Waaw, mais xam nga rek, ñoom tamit si affaire lañ bokk quoi, parce que sooy bëre foofu tamit, dëgg la, waa Gàmbi nañ ñëw, mais ñoom tamit, xam nga, am na rôle bu garaaw buñ si play tamit, waaw.
En tout cas daanaka suñu waxtaan jeex na, ndax bëgg nañoo jël Alaaji Mbay ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo Bébé Xarañ la. Xaaral ñu dem seeti ñi nga xam ne ay yaayam lañ, ci kër gi lañ leen fekk ak ay booyam, ñu wax ci moom tuuti, comme ça ñu mën a ñëw nag, buñ paree doog a dem ci Alaaji Mbay.
Maa la gën a kontaan Waagaan, macha Allah. Ñun tamit kontaan nañ ci bi ñu fekkee fii ci Daaru Busumbala. Nga nekk nit ku baax, ku dal, ku ràññee. Dañ lay ñaanal gudd fan ak wér rek, di ko ñaanal ñi nga bokkal QTV ñëpp.
Tey ma seet si sa doom di sa dëkkandoo, di Bébé Xarañ, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, d'abord balaa Bébé Xarañ, damay njëkkee ci ay waajuram, because ni ay waajuram mel rek la mel, rawatina papaam di Alaaji Mbay. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci Bébé Xarañ, yar na ay njabootam ci jullite, ci yar, ci dal, macha Allah. Loolu lañ gis ci moom. Alaaji Mbay jàpp ma comme sëram, macha Allah. Saay bu rombee balaa muy dem dina jàdd sama kër saafonte ak man, macha Allah. Dañ koy ñaanal gudd fan rek ba lépp lu mu yéene njabootam gi suñ borom defal ko ko. Soxnaam yi tamit ñu nekk soxna yoo xam ne macha Allah ay royukaay lañ, soxna yu baax, yu déggoo, yu ànd nekk benn, macha Allah. Dégg nga ci biir interview bi li nga xam ne moom la Bébé Xarañ wax. Nee na sama yaay dafa tàng, waane maag sama tante ñoo gën a déggoo. Xam nga loolu jàngat la, jàngat la, parce que su fekkoon ni dafa ñëw nekk ci kër gi, yaayam di ko féewaleeg tantaam, dina nekk loo xam ne lu doy waar la. Waaye nii ñu mel nañ ko gën a def rek mu dëgër, macha Allah. Seen njaboot yi ñu naantal leen ci loolu ba ñu màgg ci loolu, njariñ rek lañ ciy am. Bébé Xarañ nag yaru na, teey na, dal na, bu la rombee sax du siggi sax xool la. Yaakaar naa nag incha Allah li mu war a am ci kanam moo ëpp sax lii, macha Allah. Day soog a door, dañ koy ñaanal rek gudd fan, Yàlla lafal ko cat ba mu àggale ba teral ndeyam ak baayam, ndax yaram may na ko ko, jullite may na ko, dalam may na ko, am li nga xam ne mooy tey li nga xam ne dafa ñàkk ci xale yi, éducation bi nga xam ne éducation base bi nga xam ne mu ngi ci Bébé Xarañ, ku mu gis yaay, ku mu gis sista, macha Allah, nii rek la mën a demee, macha Allah. Ndax nit moom boo yaree say waajur, say doom ci benn façon yarin, yaakaar naa boo fi nekkee boo fi dëddoo yëpp sa xel day dal, ndax xëy na xale yi am nañ éducation, te loolu gis nañ ko ci seen xale yi, demuñu dikkuñu. Bébé Xarañ nag nee naa ko incha Allah rabbi bu ci Yàlla àndee di nga àgg fu sa turandoo àggul bu soobee Yàlla.
Di nga àgg fu Balla Gaye àggut bu soobee Yàlla, te yéene nañ ko ko ni ñu yéene doom yi ñu sukk jur, yéene nañ ko lu ko raw ndax yar gi ci moom. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ah, macha Allah, ñaanal rek kër gi ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm ak yow tamit suñu frère, macha Allah. Ñaanal waa QTV, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yokk leen ba ñu yëg ko ci kàttanu Seydina Muhammad.
Di ñëw kontaante rek si ñëw bu nga ñëw fii, macha Allah, ndax ki nga tax nga ñëw fii jëmm ji rek jar na lu ëpp loolu, ndax dafa nekk xale bu nga xam ne xale bu yaru, macha Allah, fonk ay waajuram, déggal leen.
Yow nga nekk tantam, mu ne yow la gën a déggool ko yaayam parce que yaayam dafa tàng. Léegi lan ngay wax si loolu?
Xanaa kontaan rek, macha Allah, ndax ni mu ko waxee noonu la amee, ndax man la gën a déggoo, lépp lu muy dugg lu ne dina wax tànt nangam. Ma kontaan si bu baax a baax nag te di ko ñaanal fu mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa suñu borom dimbale Yàlla. Combat, ah, comme ni ko yeneen yaay dundee rek, waaw, sama fit du dal, di ko ñaanal daal. Xam nga sama wax daal moo yombul, moo tax bu amee ndam damay kontaan. Waaw, ñaanal ko rek suñu borom. Yéen kër laa la mën a si Bébé Xarañ mooy xale bu yaru la, bu dal la, bu teey la tim, te xam na, fonk na daal li muy def bu baax, fonk na ay waajuram tim. Xanaa gudd fan ak wér rek, di ko ñaanal Yàlla mu toog ba nekk roi des arènes, loolu laa koy ñaanal. Waaw, kontaan naa bu baax a baax, macha Allah. It di leen ñaar seen télé bi rek Yàlla yokk bu baax a baax, it nga toog ba nekk Bécaye Mbaye daal, comme ça ni mu ko waxee rek, waaw, macha Allah.
Sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikh al Islam sama wasila, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla na dëkk àjjana, ak sama papa fi jógee bu yàggul rek, ma koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di leen gërëm yéen waa QTV, di leen ñaanal daal seen télé bi Yàlla nañ ko dégg feneen, macha Allah. Waaw, damay mujj nag, damay kii rek, waaye damay mujj sant Yàlla rek, damay mujj sant Yàlla rek, di sant sama borom kër tamit, wax dëgg Yàlla, ndax boo déggee mu naan damaa naxi dara, du loolu, damay nekk ko daal. Combat bi ni mu demee sax, billaay, dama ci sama yaram dafa daw, ndax njureel dafa metti. Ma ne ko mënoon ngeen a daanante rek te bañ a gaañante. Gis nga, mu xamal ma ne waaye booy bi moo ma njëkk a dóor. Gis nga, ma ne ah, kon nag mu ngi noonu, waaye daal dóor yi métti na, dee leen kii daal daanante rek te bañ a gaañante. Waaw, waaye xam nga dafa métti. Imaginer tey booy boobu tey, xam nga bu doon moom la tamit, xam nga rek damay xalaat yaay bële la muy yëg. Xam nga li ma la wax, yow noonu la ma Yàlla bindee. Waaw, loolu la. Waaw, sant rek, ndax noonu la, léeg-léeg mu dem indi ndam mu neex. Waaw, ñu bége. Waaw, moom tamit ak ñële. Ah, depuis bi mu doon def waaj a def daal, ba ma xam ne mu ngi def terminal ba war a def bac boobu moom, wax dëgg Yàlla, bëggoon naa mu bàyyi. Ah, léegi moom mënatuma si dara. Ah non, loolu moom sama borom kër bu baax bale moom wàllam la. Waaw, dinaa ñaan nag. Waaw, ndax loolu moom noonu la ma Yàlla bindee. Damay tëdd ba guddi ma jóg, toog ba tri tri ma jóg, jàpp ba set, julli. Yàlla rek moo tax may wax. May di ñaan nag, di ñaanal doom yëpp, ñaanal ñëpp ñëpp, njaboot yëpp lay ñaanal. Waaw, ma ci war a wax lépp wax na ko ci, ndax dooley saxaar raay. Wax dëgg Yàlla, def na ci Bébé Xarañ formation boo xamante ne man mii ko jur sax defuma ko ci. Day ànd ak moom génn dem ba sori, di wax ak moom lu bari, di ko puus ci man, di ko xiir ci man, di ci def lépp lu mu man. Waaw, tey Bébé Xarañ tey bu demee bañ di ko dégg moom la, waaye man bu doon man rek xam naa ne lii yëpp mën naa am sax ne du am. Di sant sama dëkkandoo yi, Binta Diallo moom mu ngi noonu, sama xarit la boo xam ne moom bu ci kenn dugg daal, maa ak moom dañuy raag ba génn télé juboowaat, dañuy raag ba dugg boîte vocale génn juboowaat. Waaw, sama aaw bi si kër gi tamit ma di ko gërëm bu baax. Bébé Xarañ su ñëwee indi ay bagage am, day ngay gis mu yëkkati ron lalam ba fa lay denc, su jotee avance am moom la koy dénk. Wallaahi azim, man xamaluma ko sax lu bari, léppam moom la. Waaw, di mënuma koo gërëm sax, dama koy ñaanal rek, yal na Yàlla fay ko si njabootam. Di leen gërëm tamit yéen bu baax, dëgg Yàlla, QTV daal macha Allah, ca kaw sa kanam ci lu baax rek.
Alaaji Mbay, maa lay nuyu.
Waaw Mohamed, ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu wér.
Tur boobu nag xam naa ñi ma koy woowee bëreetul.
Waaw, pour firndeel rek ne du làmba ñu boole.
Moo tax suma doom bu jigéen bi Ramatulaay dafa ne ma kii maa doomam ñoo bokk school, mu ngi dem grade 9. Ma ne ko kat, mu ne waaga, ma ne ko dee sa papa la, Mohamed nga koy wax, danga naan kon papa Mohamed sa papa la, muy lu wér.
Maag yow du tey démb.
Non, du tey, démb la, ànd gu yàgg gi la. Koo xamul rek xamul, xam nga làmb moom bëri na looy foog fekk demut fa noonu. Waaw, moo tax toujours lu ñuy wax rek dañuy làmb rek daf leen dee nax nag, every day mu nax leen. Parce que léeg-léeg nga gis ay nit nga foog ne ñu sore leen, fekk ñu jege ñaante leen. Loolu moo dal, moo nekk suma diggante yow, waaw.
Mu ngi noonu, yaakaar naa leer na. Moom nag mooy Alaaji Mbay, nekk président manager yi, manager association, mooy seen président, waaye nag di bàyyi Bébé Xarañ. Nee naa leen li mu def ci làmb lépp mënuñ ko wax. Moom rek bu ma neexoon tey ma def ko programme, ndax lépp fi la ko fekk te dara ñaawul. Kon yaakaar naa lu am solo la. Alaaji Mbay, ma seet si sa doom tey, balaa ñoo dugg ci yeneen leen wax beneen waxtaan, lan nga may seedeel ci Bébé Xarañ?
Waaw, mbégte la wax dëgg fa Yàlla, parce que defe na li ñun ñoo waroon a sabab lu lii, ñoo waroon a génne suñuy koppar uti lii. Mu yomb ñu lool. Maa ngi dégg sax muy wax mbiri sponsor, parce que wax na dëgg, parce que lii yombut. Wane nga ne la doomi réew nga, parce que li ma doon jooy dafa mel ni suma rongañ fer na, parce que dama doon jooy démb, ma ne suma coono si làmb, dama gëm ne lu ma nekk Gambien moo tax, parce que Gambien fonkuñ seen doomi réew. So loolu dama ko doon jooy, billaahi waagaan, dama daan jooy loolu, ma toog am lu ma naxari suma écrit, coono bu ma si dee nekka amul ku ma day jàppale, may daana ko jóg, ma ne man daal dama gëm ne lu ma doon Gambien moo tax ma am dat coono bi, because gis naa yeneen nit yoo xam ne nii, xam nga, wax dëgg Yàlla, coono bi ma daj dajuñ ko, lu ñuy njëriñ si làmb te ñun njëriñuñ loolu, ma xam naa doomi réew yi moo ko teg. Waaye kon nu ngeen ñëwee nii, QTV war na ne doomi réew la. Soo wax dëgg Yàlla mu ngi sot lii moom, gis naa ne QTV dafay sot sa kaw si kanam rek. Bébé Xarañ nag maa ko yar, maa yaayam ñooy sëy, donte nag du maa ko jural sama bopp, waaye suma doomi jille la, waaye léppam man la. Maa ko lu bëri maa ko si dugal. Bëreem nag boo gisee mu xaloon a west time rek, xam nga lu ñuy wax doomi jille, am na loo ko seetaane, dañuy gëm ne li nga ko jurul moo tax. Waaye man dama dee wax fépp sumay mbokk ak ay mbokkam ak ñëpp, dama dee wax ne mooy suma taaw, mooy suma taaw, Souleymane toppa kawam. Toujours su ma leen suñ dee waxtaan famille, wax meeting yi, dama leen di wax ne na Bébé Xarañ jiitu, Souleymane toppa. Ma ne leen kër gi seen kër la. Man su nekkee ñaar toppante nga rek suma xel dal, te firngeel na ko, parce que boo bàyyi xel topp ci kaw yaayam, si suma jabar bi tantam la, moom liireem ak léppam yëpp si néegi tantam la koy def. Waxtaanam ak yaayam sax daf dee jooy ne lu tax Bébé Xarañ du ñu waxtaan ak moom. Ma ne ko miinu la, tantam la miin, lépp lu muy def tantam la ko defal. Loolu nag wax dëgg Yàlla, sant Yàlla la, parce que ñaari soxna yu jubóo moo waral loolu. Te it xam naa yaayam moo ji loolu tam, parce que su nekkoon beneen jigéen la dina fiir si diggante boobu noonu, waaye daf ko war na ko juruñ man kenn juruma ko, ñëpp a ko bokk. Daar Busumbala gi tam boo xoolee tantam bu doon wax ni Binta tam noonu la mel. Gis nga mu doon wax tantam bi nekk Banjul tam, kooku tam da ngaa foog ne moo gën a jur Bébé Xarañ. So loolu nag Yàllaa ko def si moom, ak itam moo ko liggéey, parce que tam luñ ko yar yar su génn mun naa mel ne que bi da nga gis nit yar doomam fi mu ko war a yaree, xale bi génn mel neneen. Parce que ñi nga gis si mbedd mi yëpp, seen waajur yi bëgguñ doon loolu si ñoom. Loolu du doon seen éene, du doon luñ mébétoon si xale bi, waaye xëy na amuñ ndimbala suñ borom bokkul si, moo tax xale yi mel noonu. Kon ñun tam bu ñu amee xale boo xam ne ni bu génnee gis ay yaay si biti, bu génnee gis ay papa si biti, dafaa dalal suñ xel. Ndax lépp luñ ko fàtte conseil, bu dajee waagaan dina ko conseil, bu dajee keneen tam si yaay tam dina ko, lu mel ne Soxna Kebe tam dina ko teg si dëgg mbaara noonu. Moo tax dëkk bi ma nekk nii dama fi comfortable. Waaw, wax dëgg Yàlla. Di gërëm nag suñu borom dëkk bi Bojang ak Abibu Njéeme mi xam ne tey ñooy suma njaati gi, ak Moussa Mané suma brother, moom laa fi nekkat. So ak suma dëkk ndori ñoom Xaadim Yusufa Sall ak Ali Mané suma doomi yaay la. Moom maamu ñoo seq kër gi, ñooy xëccoo xale jigéen ñi. Waaw, di gërëm naa jabaram Sali tam.
Waaw. Macha Allah. Season bi tëj na, sa jàngat ci season bi passé la?
Waaw, sant Yàlla, comme dem na ba jeex. Xam nga ñun waa làmb dañ war di sant Yàlla, ndax boo bàyyi xel xew-xew yi xew si àddina bi, si yeneen sport yi, Yàlla musal nañ si. Kon bi season bi jeexee, déggu la kenn kuy ba sa morom police, deret tuuruwut, bakkan desut. Waagaan lu ñu war a def rek mooy delluwaat suñu bopp suñu borom, xam ne du suñ man-man, du suñ kattan, suñu borom moo ko rafetal mu rafet. Waaye tam nag ak sabab, parce que buñ toogoon rek ne Yàlla Yàlla duñ def, duñ lekk. Lu nekk da nga koo sabab. Xale bi bi mu juddoo nekk liir sax dafa sabab pour mu xëcc ween bi. Su ŋaangoon rek teg ween bi si gémmiñam bi du tax mu am meew, mais sabab na xëcca, suñ borom kàttanal ko, meew dugg fa. Soo kon nag jàmm ji dëgg la, Yàlla moo ko li, waaye ñun ñoo ko sabab, ñunu neen ñoo ko sabab. Moo tax bu mu jeexee ma gis ne jàmm rek mu am, te ma gis luy xew si football, luy xew si yeneen sport si, Te ma gis ne làmb lañ ko dee jiñ, te loolu amoo si làmb, loolu sant Yàlla. Moo tax wax dëgg fa Yàlla, Waagaan nañ gërëm manager association bi, liggéey nañ si rôle yu bëri. Parce que tey boo demee démba dimanche si ngénteel Jibel Touré, da nga fekk roi des arènes toog ak kim ko doon xëccoot muy France, di kaf, di waxante lu nekk, di sànnante baar, seen manager yi toog di toñante. Loolu yëpp manager association bi moo ko mébét, moo ko loolu moo doon liggéeyam. Ñu bëri xamuñ yéene manager association bi seen jubluwaay. Suñ jubluwaay moo doon Bébé Xarañ mi bu toogee gis ne maa Waagaan mii am na luñ seq, bu dajee yow si làmb du la ñemee ñàkkee kersa, am na lu du la ko ñemee def. Loolu moo taxoon mébét ñi doon mébét loolu pour gis ne mbëri dañu leen xool si seen manager ba duñ mën a wax kàddu yu ñaaw, duñ mën a jëflante. Xam nga léegi wax na la fi mu jaar ak Malien, mu ngi ko réccu, parce que bi mu paree képp manager bu mu dajee rek da nga ko dee advice. Loolu wax na ko, lii moom dafa ñaaw bu mu amati, xam nga wax ko xas ko. So lu mu si jooy bëri na, parce que mbër la rek waaye xol bi dafa oyof. Waaw, dafa yërëm naa lii, fil naa trop nag bi mu waxee ne geesu na, gisut daatam, gisut Baye Biram, gisut Manduwaar, ndeysaan yaram daw na parce que dafa fekk maa ngi si lal. Waaw, combat bi filoon naa ko trop, dafa fekk because first combat bi ñoo ànd, man ak yaayam yëpp ñoo fi jiyee ko dem. Def naa fa semaine bi combat bi jeexee ma doog a ànd ak moom ñib si at. Bon, bii nag dafa tombé nag yaram bi sutante, Yàlla nag mooy dogal loolu. Baye Biram mii ko jëm tam tombé mi mu am dëj. Xam nga tam doo mën a am dëj dem di topp def fi fo day niroo ne kon dëj ba naxariwul la. Bon, mbër yi bëri tam amoon ay ngant, xam nga mbiri nawet am na mbër yi am ne Saalum Saalum lañ dañuy dem bayi. Bon, am ñe ñëw nañ waaye nag ferement bi so loolu bokk na si loo xam ne tam moo waral xale yi bëri toppuñ ko. Fans club bi ak mbëri ndaw yi ñoo ko topp. Waaye sant Yàlla because xam na ne fi mu dem wéetut fa, ndax dëkk bu fa sa yaay jógee ko dafa wéet. So xam nga rek lu am ma seen ma sa war a ñi yaay dafa jar, ñi yaay dafa bëgg jarbaat da day ñee sot. Waaw, sot leen nañ ko wax dëgg Yàlla booleeg lu mu jëlee Gàmbi. Bon, Yàlla def na ba am rusuñu.
Waaw, di gërëm daal, di sant Gàmbi yëpp. Waaw, di sant Gàmbi yëpp, di wax ne promoteur yi daal ñoom buñ bëggee sama combat xam nañ fi ñu war a jaar. Waaw, man lijjantuuma lañ may fay. Bu ma daat bi ne yaag diw la bëreel, lijjantuuma sax luñ ma fay. Su ma nee bëreel damay bëri ak adversaire bu munti doon. Man gëm naa ne li ma entraîné ak li ma Yàlla def si man mën naa si daan ku nekk. Waaw, aw ma sax lu may xalaat si loolu. Waaw, di la gërëm yow tamit bu baax a baax a baax, parce que wax naa ko sànq, média bu ma njëkk a toog si àddina sa rajo la, yaa ma njëkk a invite, te boobu xam nga mosoo xalaat ne sax dinaa am combat sax, mbapat nga ma gis ni rek invite ma Capital FM. Waaw, ba sama open press ma njëkk a def, yaa ñëw sa télé jëw jël ko. Boobu noonu si la ma Gambien yu bëri xàmmee, ñu bëri ñu ma doon dégg, waaye si loolu fu ma romb si télé bi ñoo am démb gis naa la QTV, xam nga ma si sant Yàlla bu baax di la si gërëm. Waaw, ba tey nii xam nga bàyyi woo, te ni nga koy defee ak man noonu nga koy defee ak mbër yëpp. Waaw, loolu tamit gars yi war nañ la si jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, di la ñaanal nga am sponsor yu bëree bëri bëri comme ni ma koy waxee rek. Waaw, nga dem ba si kaw, dem tey ba làmb ji egg fu sore sore, nga lekk si lu si mbëri di am yëpp nga am ko si.
Mbokk yi, gërëm rek sant rek la ñuy def, ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm Kul ji mi jàpp ci editing bi ak ñoom Adou Boy, ñoom Bala Moussa ak ñi nga xam ne mooy Asma, ñun ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Mbokk yi, gërëm leen rek ba incha Allah dimanche wala alarba ci waxtu wi. Jaajëf waay. Di nuyu nag sama benn mag, sama benn nijaay la, sama xarit Mbaytin Kaolack. Ba beneen dimanche wala alarba ci waxtu wi. Bye bye, ciao, love you all.
Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan njaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la.